Laaj ma déglu la ci waxtaan bi.
Xam naa man su li may laaj daanaka sûrement Saa Wolof dina ci mën a tontu, vu que moom il y a longtemps mu ci biir combat bi. Sànq ñu def ba dégg mu ne regretté na sax lu tee mu teeloon caa bokk.
Teel a bokk.
Ça, vu l'évolution politique de Pastef, ñu gis fi nga xamante ni si ñoom jaar nañ fi ba tey ji ñu accéder sur le pouvoir. Tey boo ñu doon jàngatal ñoom seen évolution politique tey ci ñi nga xam ne ñoo fi jot a jaar, de Senghor, Mamadou Dia, ñi nga xam ne fi jaar ñëpp nekk ay homme politique, ba Abdoulaye Wade, ba ci président Macky Sall, tey kan nga ko ci méngaleel jaar-jaar? En plus tamit ak vu contexte politique bi ñu nekk actuellement ci way kujje gi, kan nga yaakaar ne actuellement ni mën na jaar ci yoon bi nga xamante ni si moom Ousmane Sonko jaar na fi, wala boog peut-être mu ngi ci tànk yooyu noonu?
Waaw, xam nga nit ñi moom mënuñu bokk jaar-jaar, parce que kenn ku nekk say problème yi nga fekkee war ko résoudre mënul bokk ak problème mu 2024 yi ñu nekk. Parce que amoon nay jamono, comme ni ko Sonko waxee. Sonko bu fekkoon ne les années 80 la, rey nañ ko bu yàgg, loolu mooy wax ci. Bu doon les années 80 la fekkanteel.
Sàkkal na ko pexe ba yàgg.
Non, faat nañ ko bu yàgg, comme ni ñu def Lumumba wala keneen wala keneen wala keneen. Parce que même bu ko ñi mu ko seqal faatul sax, ñeneen ñu am intérêt feneen. Te xam évolution fi mu mën a yegg, parce que ñoo lay gën a xam nit ki buy raam. Sondage yi ñuy def ak yooyu. Ñi fi nekk yëpp, chancelier yi fi nekk yëpp, ñoo la gën a xam sondage yi lan la joxe. Même ñi ñu seqal politique tey, gis nga ñu bari dañuy tëb di dal noonu, di ajouté wu ak yooyu. Xam ne ñii dañuy defar dëkk bi. Te bu ñu defaree dëkk bi, c'est le moment ou jamais. Léegi nag ñuy def lu leen gàllankoor pour ne serait-ce que ci législative yi ñu am ci dara ba mën leen a continuer, gën leen a mën a gàllankoor, mais c'est peine perdue. Mais foofu laay wax, xam nga tey boo waxee ku mel ni Mamadou Dia, gis nga li ko ci fekk. Pourtant Mamadou Dia, ñu bari dañu xamul, mais dafa amoon pouvoir, moo ëppoon pouvoir Senghor. Booy xool moom moo doon jaay doole sax, affaire yi këpp ci kawam. Parce que fekk ay député assemblée génne leen, même bu dee da nga seq ak ñoom, waroon nga bàyyi def lu civilisé ak yooyu, mais def nga li nga man, génne leen fa. Comme ni nga gisee waa APR taxawoon tey di tëggal gouvernement bi dëgg sërëx, après affaire bi ku dalaat seen kaw. Boo koy wax du neex parce que tout le monde est jaïs, parce que li teg ak yooyu. Mais man parfois histoire bu ma koy jàngal, man du ma ci am yërmande, parce que kan moo fekk député yi ensemble génne leen fa, député yi génn dem ci beneen kër ne ensemble député yee tax. Kon fu ñu dajee ba nekk ensemble boobu, 80 député lañ doon am, 63 taxaw doo ko décider. Même bu dee tooñ nañ ko wala Senghor am na ci benn taxawaay bu mu ci am, en tout cas ci politique am benn manqué woon na stratégie dëggantaan, muy ci côté lu mën a moytu, parce que dafa am obstacle yuy taxaw sa wet. Noo leen mën a moytoo ba mën a atteindre sa objectif, da nga koy def. Mais même bu dul woon loolu sax dañ ko sàkkal pexe. Mais liñ mën a xam ci moom ci jullite ci nangam, da nga gis loo xam ne daf ko bokk ak Sonko. Mais bu ma doon xool ci bu dee homme politique yi fi jaar, kan la Sonko gën a niru par sa courage, ndaw ñi bëgg ko ak yooyu, da ngay gis ne Wade la. Ab qualité yi ci Wade yëpp da nga koy fekk ci Sonko. Am na ci yoo xam ne nii di nga ci gis yoo xam ne da nga xam ne bokk la wuñ. Man bi Sonko jógee Casamance di ñëw ba jaar ay kii, dafa am benn waaye bu naan liñ defoon naan Mamadou Dia nangam, ma ne ko bis bu fi jajaloo Macky Senghor ko na Wade Wade la fii laa ko wax exactement.
Dëgg la de.
Moo tax bi muy yéeg ci oto bi mbokk ak bi Wade di biñ koy kii Koussanar di ko kii ba di ko sànni ba toj boppam ak yu demee noonu. Même kii image boobu la la wan, nga gis gars yi teg ñaari image yi mu tege nii ci type de oto bi ñu dugg ak yooyu, di nga mën a xool. Ba ci fourgonnette bi muy wàcc mi ngi def nii, bi muy kii bay xaw fa xastalu nii, dafa def nii signe de victoire bi Wade doon def, muy V bi. Bon, après am benn waaye bu demee yow li nga doon wax démb ci groupe bi, mais Sonko dama gis mu yëkkati, ma ne ko non, xam nga nit ki pas forcément nga niru ko ci lépp, mais stratégie bu ñu koy wax dafa am ci àdduna, même ci jamono yonent bi am na stratégie yoo xam ne li ñuy wax xasoodu xàndax, kan moo ko andi? Salman al Farisi, parce que moom moo miin foofu, moo xam nan lañ daan xeexe ci wàllu kii ak yooyu, ñu gas kii bi yëpp, kaw dëkk bi yëpp ak i pax ba nga xam ne noon bi atteindre leen. Mais ci foofu ngay wax, mais bu may xool tamit dem ba ay 1549, damay gis benn Amari Ngoone Sobel ci, parce que loolu daf lay wan ne kon ñun même li ñuy xam yëpp mi ngi fii. Boo naan ay Machiavel wala nga wax keneen ak keneen, mais da ngay xool stratégie Amari Ngoone Sobel boo xam ne am na famille, seen famille boobu kenn nanguwul yóbbu galak gi, parce que jàpp nga ne boo ko yóbboo buur dal sa kaw. Te baayam am na problème, bu baayam continuer toog Buur Leli Fuli Fàkk dana ñëw songu Kajoor parce que affaire dafa tardé. Ñoom ñu jéngu dem yóbbu ko, mais bi ñuy yóbbu teg seen ay stratégie, seen la ñu war a ngànnaay ya ñu war a teg, teg ko ci buntu dëkk bi. Biñ leen di jàpp it ci xel mu ñaaw mu ñëw, da ngay gis ko ñëw ba ci ngeer ne ngeer aal ma foofu wet. Seen noon yi leen di topp dañuy yaakaar ay jinne ñooy wax ak ñoom, parce que ngeer maanaam mi ngi wax ak garab gi wala salaar aal ma foofu xeej, fekk yow yaa ko fa defoon. Yooyu yëpp bokk na ci lu leen tisiyaade. Ay xale yu ndaw yuñ kii woon, 700 personnes lañ, buur bu puissant, super puissant comme Leli Fuli Fàkk, ñu faat ko, damm moomeel gi. Titre dameel ñëw, mooy li ñuy wax dameel, mooy moomeel gi, mooy seen baay sax loolu la wax, dameel gi doxoon suñ diggante ak Kaj ak Jolof, gone yi dammal nañ ñu ko. Foofu nga koy nattee. Mais nit ki tamit jaar-jaaram nag dafa am beneen tuus ginnaaw bi nga ne yonent bi mooy sa royukaay. Même sa noon sax da nga ko nangul, parce que sa adversaire bala ngay am ci moom ndam mooy nga respecté ko.
Tout à fait.
D'abord doo ko xam li dal gars yi ci Sonko mooy daf leen a respecté malgré ay saay-saay lañ, bàyyi xel ci li contrairement ak li ñuy wax, moom da leen a ragalut, mais respecté na leen en tant que nit, parce que nit ki boo xoolee ni muy doxalee da nga xam ne ku respecté nit la, doomu aadama, parce que li mu def yëpp nit moo tax mu def ko. Loolu mu dox ci ba yegg. Mais bu may xool daal, bu fekkee nag ñu koy résumé, homme politique yi fi jaar nga ma laaj, Wade la gën a niru ci kii, ci njàmbaar, fit wi, bëgg waaw góor, ba pare respecté peuple bi.
Waaw, c'est important.
Maanaam Wade ak Sonko seen benn li leen di kii mooy peuple, maanaam rawatina seen nit dañ ko respecté. Maanaam lu mu ndaw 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 mën na leen a yendal fii, duñ ci am xejj ak seen. Ci côté bu demee noonu, man dama gis ne ci wet googu dañu fa niroo, ci wetu fit, fulla, fayda, ci boo bëggee dara lu la sa bët may, sa fit du la ko xañ. Côté boobu damay wax ne loolu bu dee loolu mooy laaj bi.
D'accord, mais ñi fi nekk ci woy kujje gi, est-ce que tey gis nga ci koo xam ni jaar na ci yoon boobu noonu?
Ci ñi fi nekk nii?
Ñi fi nekk nii ci kujje gi.
Non, kujje gi bu ñu fi doon jaar, Ousmane Sonko seen morom la. Ragal du jam buy.
Déedéet.
Li mu dékku ñii di justifier yëpp li nga ma koy waaj a laaj ci kanam, te noonu laa ci tontoo, parce que nag wax dëgg yàlla suñ temps bi du ma toog ak l'économiste nga may indil cas Déthié Fall ma ci yàgg, wax dëgg yàlla bay justifier wala yu demee noonu. Xam nga dafa am nit ñoo xam ne biñ demee kaso dañ leen fa fekk. Sonko dañ ko fa fekk, négocier nañoo ak moom, taxaw nañ, mais est-ce que liñ négocier ak moom fekk na leen ci? Waxuma keneen ku dugg kaso négocier nañoo, mais damaa wax rek. Mais comme ay morom lañ, ay nattangoo lañ, kii taxaw bañ li mu bañ, ngay bañ li ñu bañ, ñu sànq kële bala. Ah, damay wax ne comme li gars yi wax ci Ahmadou rek, bañ nga mu bañ a tax ñu sànki ko. Tubaab bi du woon diine kese la bañ, li jëntiwul diine. Ñoom ñoo njëkk a gëm diine, ginnaaw lañ ne diine bokkul. Mais procès de société bi nga xam ne yaa ngi koy wax sànq sëñ Touba, 1888 la ko Clément Thomas fekk fii ci Touba, andi xaalis, ay téere arab yu cher, ay gët, maanaam mooy parfum, wax ko pour mu tas daara ji. Xam nga xam na ne kii projet de société la teg, xidma li ñuy wax xidma la teg. Du l'islam yi kese comme ni ñuy wax, maam l'islam sax la ñuy wax, mooy l'islam dafa organiser suñu dund, muy vrai sens l'islam, muy nit ñi nekk ci maandu, mais nit ñi di liggéey ba pare di ñàq l'intérêt général gënal leen leneen ak leneen. Mu xool xam ne loolu bokkut ak projet bi tubaab bi bëgg fii ci dëkk bi. Clément Thomas andil ko loolu, jox ko ne ko na tas daara ji, wax ko pour mu jàpp ci lii bu dee jëm maa lànk la ko wax. Mais tubaab bi dafa defe ne sëñ tubaab daf ko yàpp, parce que da nekk lu mu ko fa teg, da ne ko garab suñu goree wànqaas yi, dagg peer bi, mu des ëkk gi, nga déjjati ko buddi but bi, dara dootu fa des. Pourtant Clément Thomas li ma koy wax nii moo tax am na ñu bari tey danañ ko dégg ci sama làmmiñ, mais ñun, mais ñi koy dégg ñëpp xam nañ sëñ Touba. Pourtant mi ngi fi. Mais bi ñuy dem ba yegg ci di defaral seen, parce que sax foofu laay buruxlu wax la ne ba ci comme vidéo projection bi, am na ay parti yoo xam ne yenn ci Afrique lañ nekk, comme Pastef de Comores, Cameroun ak yeneen dëkk. Mais ñoom bi ñu ñëwee di laajte comment, parce que def nañu Pastef muy parti patriote africain, mais am na lu leen manqué, benn ingrédient. Ingrédient boobu ñi ngi laaj secret bi, muy comment la militant bi di ñëw nag fekk Ousmane Sonko ubbil ko cagnotte, mu manqué oto, mu def nangam ak nangam. Loolu biñ ko laajee mu jaaxal leen, comment la ko nit mën a defee. Mais dama ne leen mais Ousmane Sonko bu dem ci cérémonie dédicace su Xaadim Bamba Diagne, mu bind ko ci mbirum yoonu murit, doctrine murit, yoonu murit, comment xidma, jëf jël ak yu demee noonu. Ak yooyu Sonko liir ko ba pare. De mu dédicace ko, mu ne ko lii laa gëm, maanaam doxalin wii. Léegi 1926 sëñ Touba bi mu bëggee defar jumaa ji, laata muy wuy ji boromam 27. Mais bi mu tegee projet bi, dañ ne ko lii ay gros œuvre la. Kon faaw tubaab bi jàpp ci, muy l'administration bi fi nekkoon. Sëñ bi lànk. Mais taalibe yi, le fait que xaalis bu toll noonu mën a régler problème bi te sëñ bi jëlu ko. Bi leen sëñ bi expliquer comment la ko loo tax bañ ko, maam Thierno Ibrahima Faty ci la daanu jël. Joxe àddiyey 140 000, 28,000 ci wet ci jamono yooyu. Sëñ bi woo frais yi, digal leen. Kee 28,000, mu ne leen kon ku mën a joxe 20 dërëm ak juróom-ñett joxe la.
Misaal.
Muy 140 francs. Ñu koy joxe di ko joxe ba jamono boobu jege na 5 million. Mu ne leen lu ngeen di defati, def leneen ko nii. Léegi nga am le mot Pastef. Parti Pastef, maanaam africain xaw ma nan ci, maanaam baatu tubaab la. Mais tombé ak Pastef li ngay wax Pastef bu ci yoon wi. Gis nga coïncidence. Maanaam li fii fi lañ ko nàmpee, fi lañ ko xamee. Sonko génnul dëkk bi. Université yi ci la jànge. Amul fenn fu mu jànge ji bitim réew. Tout comme président Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar. Pourtant noonu la de, lépp fii la. Kon la woon ci maam yi, ñu ko doon transmettre ba nëga ni. Damay wax, dama doon wax naan Sonko, inde bee ko suus. Su ma waxee inde ba wax suus, mooy inde fépp cere yu bëri moo ci nekk, maanaam sunguf su bëri moo ci nekk. Ñu araw ko ba noppi mooñ ba mooñ gi mokk, ñu teg ci taal tey. Bu ma nee suus nag mooy Cheikh Anta bi muy fekkee, est-ce que nombre de personnes bi soo foog Sonko ñoo ko jàppale woon? Suñ ko jàppale woon na gën a jóge nañ fii. Abdoulaye Wade bi ñuy wax sax, bu fekkoon ne les années 88, nombre bi sénégalais yi ni ñu conscient yi ci nii fekkoon nañ ci atam yooyu mu amoon, na nga ni Sénégal weesu na fii. Mamadou Dia mi ngay wax noonu. Mais sëñ Touba bi muy kii, 500 personnes ñoo ko topp. Bi ñuy dem ba jamono bi muy laata mu fiy jógee ay 1926, 150 personnes la nu mu tuddati, nu mu tuddati, 150 000 personnes la murid yi toll ci Sénégal. Tey ñaata lañ? Est-ce que nombre boobu bu ñu baree woon nii, est-ce que sax bu boobaa duñ gàllankooraale sax liggéeyu sëñ? Parce que sëñ bi natt bi dafa bokk ci bàyyee noonu bi mu yóbbu. Mais pour wax la rek, bu ma naan suus mooy moment bi mu jóg mooy waxtu wi baax. 2014 nga teg sa parti, nit ñi ñëw, gars yi wax leen dëgg. Nit ñëpp jógandoo, mu jaral leen seen bakkan, seen wakkan yi. Te ñi ko jox parti bi, bi nga koy wóolu, gis nga ko Birame Souleye li mu wax ak keneen. Xam nga loo xam ne dañuy dem filmer kii, filmer kii, ñëpp wax ne bi ñu ne kuy jiite, ñu ne ko yow. Mu ne déedéet, lii projet la boo xam ne la choisir keneen, ñu ne ko yow la ñu choisir. Xoolal foofu en.